Suuratu Fusilat mooy ñaareelu xaamiim boo bàyyee ko ca xaaj kaw ba di ñëw. Wenn saar la wu am ñetti tur. Danañ koy tuddee suuratu Fusilat, di ko tuddee suuratul Masaabiixi, ndax tudd na Masaabiix. Danañ ko tuddee suuratu Sajada. Kon ñetti tur yi la saar yi moom kenn am. Saar la woow Màkka la wàcc, mbiram pas-pas lay jàngale ak kartanal Yàlla gi tegtale wéetaayu Yàlla ga. Dana ci wax projet bu rëy bi Yàlla am, nga xam ne bokk na ci projet yi gën a mag, mooy sànceem bi ñu tuddee asamaan ak suuf ak lim ëmb ci ay mbindeef. Yàlla nee na sànce bi li muy rëy rëy rëy, maa ngi ko bind man Yàlla ki 6 fan. Ci laa taxawal bâtiment bi nekk fi. Yow nag léegi-léeg nga bëgg a taxawal bâtiment boo xam ne 15 sur 10 rek, maçon yaag ñoom yëpp ngeen xam fa lu ëpp 2 weer. Te Yàlla tamit buy def loola sax day jàngal nit ñi teey rek ak def ndànk. Waaye koo xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun, su ko neexoon du nekk muy yàggee ne 6 fan. Moo tax loolu Yàlla ngi ci jàngal teey rek. Boo mënee jënd terrain tey, mën a def fondation bi, def élévation bi, def terrasse bi, defal nànk rek. Moo lal muy tawte bañ ne du ko man. Nga def fondation ba muy tawte bañ ne du ko man. Nga yëkkati muy tawte ba ci yàgg nag nga door a def coulage bi, door a raax. Waaye man li nga man lépp nga def ko tey baaxut. Par nànk loolu la Yàllay jàngale. Moo tax yonent bi ne atta ani min Allah wal ajalatu min shaytaan. Def nànk daal ci Yàlla la bàyyeekoo, përëx përëx yi yàkkamti ku koy def rek àndatuloo Yàlla, seytaane nga ànd ak. Procès bu rëy boobu nag di suuf ak asamaan ak liñ ëmb ci ay mbindeef ak ay xéewal, dana ko jàngale ci saar wi. Liggéey bu rëy rëy la nag. Saar wi nag ci boppam boo seetee aaya yi dana la jox 54 aaya, 54 aaya moom la saar wi ëmb. Boo jëlee maanaam li ci nekk ci ay baat day nekk 696. Mi ngi nekk maanaam daal 700, maanaam 796 ci ay baat la. Soo jëlee maanaam xaraf yi ci nekk, xuruuf yi, 3350 la lay jox, 3000 xaraf ak 350. 3350 ci ay xaraf moom la saar wi ëmb di suratu Fusilat. Saar wi nag Màkka la wàcc, mi ngi wàcc tamit gannaaw suratu Mu'min. Bi mu wàccee tamit yonent bi ne nañ ko dugal fii, ndax li mu doon tudd ci saar wi da koy gën a farañ fànce ci saar wi. Ñoom ñaar dañoo am maanaam tanaasub, moo tax yonent bi ne gannaaw bi bu ngeen bu suratu Mu'min jeexee rek dugal leen ci suratu Fusilat. Ñoom ñaar ñi toftaloo noona. Saar wi nag sababu nusool bi moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy di woote Makka, ñi jékki-jékki weddi ko. Ñoom ci seen bopp def benn réunion bu mag, ñu ne waaw, suñu waa ji lu ngeen foog ne moom la, te ñoo seet ki dàq way mu ñëw jaamaarloog moom, ndax kii daal waykat lay niru. Ñi seet ki dàq nekk buxaaba, nekk kaahin, mu ñëw jàkkaarloog moom. Ñi seet ki dàq njabar mu ñëw jàkkaarloog moom. Wala sax moom daal dafa mel ni duhut wax katab dëgg. Ñi tànn Utbatu, ku ñaw la woon, pour mu dem nag war a wax ak yonantu bi. Ba mu demee wax ak yonantu bi, aaya ji wàcc, xaamim tanzilun min arrahmani rahim, ba ca aayaat ya, ba ca juróomeeli aaya ba jëm juróom benn rek, mu tiit tee gémmañu yonantu bi ne ko maa ngi lay lentalu mbokk gi ngay wax ne bu ngeen ma gëmut weddi alquran la wàccoon ci nit aad nga dana wàcc seen kaw. Maa ngi lentalu ci yow mbokk gi ak jegeñaale gi. Xam na ne bu yonantu bi kiyee rek mu dal seen kaw. Mu daw nag 3 fan tëju, kenn gisu ko, te moom la gaa yi yónni woon. Gaa yi ne waaw, suñ ndaw li moom 3 fan kenn gisu ko ci garan place yi, mbaa ñàkkuñ ko yee. Ñi dem seeti ko ne ko waaw, kañ la yónni woon, noo ko gisee? Mu ne maa ngi leen di xamal ne wallaahi duhut waykat. Man mii ku ma dàq way ci arab yi amut. Baxru basiit, tawil, madiid, kaamil, rajas, mujjutas, hësëj, ramal, lu ma ci dem kenn mënu ma ci. Waaye ala kulli haal kii li muy wax duhut way. Ñu ne ko xanaa kon kaahin la? Mu ne dundam lépp lim ci gën a bañ ci àdduna mooy kahanatu, mbiram buxaaba, ni mu ko bañee sax mënu ma la ko wax. Kon ku bañ ak buxaaba doo nekk buxaabakat. Ñu ne xanaa kon nag xanaa duhut ko wax kat dëgg la, xanaa kon nag kazaab la? Mu ne déedéet, yéen ñi yéen a ko bañ ba tuddee ko amin, te booba kenn yónneegut ko. Te ku dul fenal nit ñi sa moromam nit doo fenal Yàlla. Kon seetaan leen li ngeen wax. Man daal kii li ma dégg muy wax, wax ja ci boppam am na ren tooy xet, wax ja tamit kaw ga am na meññant. Li may wóor daal du waxi nit, du waxi jinne, lii daal waxi ki bind nit ak jinne la. Gaa yi ne ko xanaa dangaa ràllee? Mu ne maa tey su ma neexee. Gaa yi ne ah kon nag bàyyil ñi seet. Walid ibn Mughira ne bàyyi leen ma maag Abu Jahl ñi dem seeti ko. Ñi ñëw ne ko Yow loo bëgg ci teraanga nañ la ko defal, buñ la ñàkkee dañ ñàkk lu bari. Kaay nga wax suñ waa ji lan la, weddi ko. Mu ne mbugalam yàlla laay ragal. Ñu ne ko même bu mbugalam yàlla mi naree wàcc, ñun dañ jël li la yàlla nar a mbugal, ñun nañ ko jël rek ta bul weddi. Xam nga ñoom xamuñ, gëmuñ loola. Léegi nag moom mu ñëw ne leen kon kaay leen ma wax leen waa ji duhut bu xaaba de, duhut waykat de, duhut narkat de. Xam ngeen lan la? Saaxir la, njabarkat la. Njabarkat mooy koo xam ne day fekkale baay ak doom mu teqale leen, jëkkër ak jabar mu teqale leen, mag ak rakk mu teqale leen, garan place bu mu fekk ñi dajee mu teqale leen. Kon kii njabarkat pire la nag. Gaa yi kontaan nag ne alhamdulilah comme ñàkkuñu la. Yàlla nag moom lay wàccee aaya yi di wax ca loola. Moo tax sababu nuzul bi ci bopp saar bi loolu moo tax yàlla wàccee ko. Mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xaamiim, yàlla xam lim ci nammu. Tanzilun, ak wàccee la, min arrahmaani, gu baxee ko ci yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna. Rahimi, yàlla may xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Kitaabun, moom de téere la, fusilat fi, maanaam farañ fànceef na, fusilat béraleef na, aayaatuhu, aayaam ya, qur'aanan, mbir mu mu nekk di alquran, arabiyan, bay ko jóg arab, li qawmin, ñeel nit, ya'lamuuna, ñoom danañu xam ko. Bashiran, moom téere bi di bégle képp ku ko gëm ci aljana, wa nathiran, muy xupp képp ku ko weddi ci safara. Waaye ànd ak lii lépp, fa arada, dëdduna, aktharuhum, la gën a bëri ci ñoom. Fa hum, ñoom de, laa yasmauna, duñ déggu alquran dégg ak nangu. Kon gis nga yàlla ngoog, alquran wàcce la gu baxee ko ci rahmaani rahim. Kon li ngeen doon wax naan waxi waykat laag, waxi jabarkat laag, bu xaabala, yàlla weddil na ko boppam. Tanzilu min rahmaani rahim. Waaye mu ne tamit téere la boo xam ne kitaabun fusilat ayatuhu, ay aayaam farañ fànce nañ, atte ya ca nekk mu leer naññi, waaraate ya ca nekk leer naññi, tëkku yaag dëhël yaag ya ca nekk tamit leer naññi. Mu ne alquran la joo xam ne tamit arabiyan, duwut olof, duwut français, duwul maanaam anglais, waaye arabiyan. Moo tax alquran arab la, ku tax waxi arab la, maanaam kàdduy arab la. Ku taxaw ne alquran duwut arab sax, ñu ne da nga ne kuñ la jàppee da ngaa murtat, xéeféer nga, dañ la tuubloo 3 fan, boo tuubee baax na, boo tuubut ñi rey la. Xam ne duñ la sang, duñ la sàng, duñ la jullee, ab xéeféer nga. Moo tax kon quraanan arabiyan la yàlla wax, kon kenn du weddi ne duwut arab. Su ko defee nag tereewut ànd ak loolu am na baat yu ci nekk yu duwul arab, waaye dañ koo arabal, te arab yi dañ ko daan waxee rek. Yàlla ba muy ñëw mu wax ak ñooña ca ñooña, ndax nag wax ak nit ñi fi seen xel toll ak wax ak nit ñi ca la ñuy wax, kooku tamit ku am xel xam ne xam-xam nangu na ko. Lu mel ni baatab xistaas, jàng ngeen ko, muy tekki maanaam baskil, mi ngi ci alquran, du arab, baat bi baatab rome la, waa Rome ñooy wax loolu baskil. Waaye lu buy alquran misaan lay wax. Ñoo ne kon buy ne xistaas mu nekk ci alquran, kooku baatab romain la. Am na sijil, mi ngi ci alquran, boobu tamit du duhut baatab arab, waaye baatu faris la, waa perse yi ñoo koy làkk. Salawaat niñ koy bindee noona, muy salawaat yi firi ay julli wala ay ñaan, mi ngi bàyyi ko ci baatab saluta, baat boobu tamit du arab, abraniya la. Lu mel ni tamit maanaam tuuri wa tuuri, xam ne tàmbali waayu saar la di tekki aw doj, duhut arab, langu saryaan yi ñoo koy wax. Kon ba bëri na ci arab ay baat yoo xam ne mi ngi ci, fekk na duhut baati arab. Am na ci baat yoo xam ne sax langu Éthiopie la ñoo koy làkk. Kon langue yi léeg-léeg day jaxasoo, mi ngi mel ni olof. Olof tey boo jëloon baat yi ci newul olof, daanaka la ca des du bëri. Da ngay toog olof ne la kon nag ñi déglu xibaar yi, xam nga xibaar baatu arab la. Wala ñu ne saa, léegi tey ban saa, ban waxtu moo jot, xam nga waxtu baatu arab la. Demeet li nekk ci wala nga ne indil ma suukar si, xam nga baatab sukuru arab la. Nga ne demit damaa soxla saabu ma raxasu, baatu saabu, saabun, xam nga ne arab la. Kon baati olof yi daanaka langue yu bëri yuñ jaxase la, waaye terewul ña ngi koy waxee ba boo waxee waa ji dana xam ne yow olof nga ko làkk. Kon tamit noonu la amee ci arab yi ay baat yoo xam ne baatu Rome la, yii baatu waa Rome yi ñoo koy làkk, yi waa Perse, yi waa Éthiopie, yi waa Habash. Terewul ñoom dañ ko daan wax ba yàlla wàccee baat ya, alquran tamit mu waxee ko ca baat yooya. Kon loolu la ca namm, waaye baat bu ci nekkoon di langue yi ma wax tamit arabal nañ ko. Moo tax kon tamit quraanan arabiyan la. Su ko defee kon quraanan arabiyan la, waaye bu ko yonent bi daan jàng nag, xoolal li ñu koy wax, xoolal li alquran leeree ak ni ko yàlla farañ fàncee, ni mu ko waxee ci atte yi. Te ñoom ñu nekk arab, bu nekkoon sax beneen langue ñu ne ñun dégguñu ko, yàlla wàccee ko ba mu tolloog ñoom ñu war koo mën a dégg ak ni mu yéemee. Waaye yonent bu daan jàng rek, Abu Jahlin day muuru ne ko suñ diggante ak yow kiiraay moo fi dox ba li ngay wax man mënuma koo dégg. Waaw, nga ne kon loo tax kon kenn ku yàlla narta gindi mënoo ca moom dara, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne waqaaloo, wax nañ yonent bi ne ko quluubunaa, suñ xol yi, fii akinatin, aji nekk la ci muuraay, mimma tad'uunaa, ci li ñuy xoo, ilayhi, jëm ci moom.
Wa fii aadaanina, aji nekk la suñ nopp yi, waqrun, ak diis. Wa bay, dégg nga, wa min baynina, aji tukkeekoo la suñ diggante, wa baynaka, ak sa diggante, xijaabun, kiiraay. Kon nag faamal, jëfal ci sa diina ji rek, innaa naka ñun aamiluuna, way jëf lañ ci suñ diina ji. Yàlla ne qul, waxal yow yonantu bi ne innama ana daal naka man basarun, mbindeef rek laa, mislukum, comme yéen. Li ma xuuteeg yéen daal mooy yuuxaa, def na wax yu ilay jëm ca man. Liñ ma wax yu nag mooy annama ilaahukum daal seen yàlla ji ilaahun yàlla la, waahidun kay kenn. Fastaqiimoo, na ngeen jubal ak gëm, ilayhi jëm ca moom. Wastaxfiruhu, na ngeen ko jéggalu, wastaxfiruhu, na ngeen jéggalu. Wa waylun, xurwa ca safara, lil musrikina, ñeel na xéeféer yi. Ñooy ñan? Mu ne allazina, mooy ña nga xam ne laa yuutuna, duñ joxe sakaata asaka, wahum, ñoom tamit kaafiruna, way weddi lañ, bil axira, ci àllaaxira. Aaya bi ci la ulamaawu usul yi jëlee ne xéeféer yi yàlla xitaabante ñag ñoom, sant leen ñu joxe asaka, comme nim xitaabanteeg ñoom ci mbooleem furoo yi. Ndax kat wax na ci beneen aaya ne bu ëllëgee bu ñu leen dugalee safara, yàlla dana leen laaj ne waaw, lu leen tax a dugg safara? Maa salakakum fi saqara? Qaalu lam naku minal musallin. Kon ndeke digal nañ leen julli, ndax kat buñ leen ko digalutoon duñ leen ci mbugal. Yàlla tamit fii ba mu waxee asaka mu ne wa waylun lil musrikiina, xur wa ca safara ñeel na xéeféer yi nga xam ne duñ joxe asaka. Kon ndeke sant nañ leen ñoom ñu joxe asaka. Waaye nag balaa joxe asaka jaag julli gaa mën a wér, day fekk la koy jiitu mooy wéetal yàlla, kennal yàlla ci sa xol bi, raxas tilim tilim yi ci nekk yépp. Bu loola amut du mën a am. Moo tax boo demee ca borom waraqaat mi ngi ne wal kaafiruuna bil furuuci xutibu kama bi shartiha duu wa tulibu. Waraqaat imaamu Nawawi loolu la wax. Xam-xam la, téere la buy jàngale usul. Boo demee ci Maraqi Suud tamit loolu la wax. Kon ñoom sant nañ leen ko, waaye nag sarta ba mooy balañ koo def na fekk ñuy wéetal yàlla ci seen xol yi. Buñ jullee mu wér, buñ joxee asaka mu wér, waaye buñ tëbee def ko te loola amut du mën a wér. Moo tax boo gëmul yàlla, wéetal ko, loo mën a def fii ci lu baax, gasal jullit ñi ay teen, defal ay yoon, xëcc ay robinet, tabax ay hôpitaux, faj nit ñi, yëkkati sa alal jox leen, baax na de, yàlla dana la ko fay, waaye fii ci àdduna la la koy fayee. Lim la koy fayee, ngelaw li lay upp da nga koo mën a fay, jàmm ji la yàlla may, loolu lépp mënoo ko koo fay. Waaye bu demee ba àllaaxira nag, yàlla ne habaan mansuuran, fa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Ndax lii tax pas-pas mën a wér ba loo jëf ñi mën la koo dencal mooy day fekk sa pas-pas mën a wér, muy gëm yàlla. Bu loolu mën ta xam nag, loo def rek zéro lay doon ëllëg àllaaxira, mais mën ngaa am fii siifur nag ci àdduna. Moo tax sëñ Moussa Kane bala ngaa xam ne pas-pas a am njariñ, ngay ñëw fàttee fas wëñ ga, boo xëccee rek mu topp la. Kon tamit loo def ci lu baax ta sa pas-pas baaxut, boo xëccee rek mu topp la. Wa qadimna ila ma amilu min amalin. Kon loolu la aaya ji tekki. Léegi nag yàlla mu tef tofal ci aaya ji ne man yàlla kenn du man, lu ma sant nit mu ma koy defal, dem ba mën a tut ko ngir ak màgget, wala mën a tut ko ngir ak feebar, wala mën a tut ko ngir ak xat-xat, wala mën a tut ko ngir ak ñàkk, maa ngi koy bindal payoor ak ku ko man di ko def. Yàlla jox lay milliards ngay dimbali nit ñi, wala ay millions, wala ay junne, dema dem ba ñàkk amatoo ko, waaye sa xol bi ndimbal rek moo ci ne. Yàlla daal mi ngi lay bindal payooru kuy dimbale rek, du jeex te loolu du jeex. Yàlla tamit bind la nga daan naafila guddi, sa xel mi yëpp naafila guddi moo ci ne, waaye sa kartan gi mënatu ko, da ngaa màgget, wala ah kay màggetoo mais wéruloo, mënatoo fee nekki naafila ay rakkaa. Su boobaa tamit même boo julee gexe tëdd, yàlla ngi lay bindal payooru kuy naafila guddi gi yépp ca loola. Kon lépp loo xam ne ñàkk a tax mënatoo ko, lépp loo xam ne feebar a tax mënatoo ko, lépp loo xam ne xat-xat moo tax mënatoo ko, su boobaa dañ lay bindal payooru ku koy man di ko def, continuer di dem ba tey. Kon yàlla rek a jar a jëflanteeg. Tubaab bi boo liggéey ak moom, loo ko sonal ak loo ko jox jox sa doole, boo demee noo gën a néew doole sa payoor gën a wàññeeku. Moo tax gars yi ñu ne ñii dañoo pension, kon dañoo jël nañ retraite. Léeg-léeg pension yi ñu koy jot 2 weer, léeg-léeg 3 weer, te léeg-léeg mu wàññeeku ndeysaanam ak la cay nekk ca pension ya. Yàlla nag moom xamul jot pension, loo ko doon defal moom boo ko mënatut tamit da lay bindal payooru ka ko daan def rek la lay jox rek, muy continuer dem. Kon yàlla jara séq ak teraanga, moom rek a jara liggéeyal. Loo ko def tamit maanaam loola moom noonu la koy moom lay wax si nii. Moo tax mu ne inna lazina ndaal ña nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, lahum aji nekk la ñaal leen ajrun payoor, payoor goog goo xam ne xayru mamnuunin duhut gu ñuy dog, xayru mamnuunin duhut aji dog tamit, payoor gu dul dogati rek laa leen defal. Moo tax ci la mutasawifuuna yi jëlee soo Waroon a wirdo, Yàlla dogal nga feebar mënatoo wirdo, ndax léeg-léeg mu dal nit, jël nga wirdo waaye feebar nga mënoo wirdo. Su boobaa tamit boo demee ba wér, wirdo yooya doo ko fay te dañ lay bindal yoolu ku doon wirdo di wasifa, ndax boo wéroon def ko. Feebar nag ñett la: feebar bu xoyof ba man nga wirdool, feebar bu diggu doomu sopp nañ nga wirdo, feebar bu métti ba mënatoo dara mënatoo wirdo, jéggal nañ la ko, waaye bu paasee nag doo ko fay te dara du la ca fekk. Naka noonu tamit boo nekkee jigéen di wirdo, nganta dikkal la, dañ lay tànnaloo: bu la neexee continuer def ko ñu fay la, bu la neexee nga bàyyi ko, bu paasee tamit dañ la ko fay. Waaye nag man ngaa wirdo di wasifa, waaye booy wasifa nag bul jàng Jawharatul Kamal, comme da ngaa nekk jigéen goo xam ne laaboo ba nga tax nga tiim ajjana ba ji nekk ci yow ba nga wirdo, baax na nga wasifa tamit wattee ko 20 salaatul fatiha. Kon dog boo baaxoon di ko jàng tamit noona, noonu la la ko Yàllay defalee. Kon Yàlla rek moo jar a jëflanteeg. Léegi nag mi ngi ñuy waxal sànce bu rëy bi mu ñu liggéeyal, ñi war cee jàngee lu bari. Sànce bu rëy bi Yàlla liggéey muy suuf ak asamaan ak xéewal yu rëy yi ñu ëmb ñoom. Yàlla moom la ñuy fàttali, di ñu ko ñaaxee ndax ñi mën ko, ñi mën a jàpp ca lool nag, ndax li kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu waahidu la shaa'ir ba wax. Loo gis rek, kaawteef boo gis rek, mi ngi tegtale kenn ak Yàlla ga. Moo tax mu ne qul, wax leen yow yonantu bi ne a innakum, ndax yéen, la takfuruna, da ngeen di weddi, bi la fii ci buur ba nga xam ne xalaqa bind na al arda suuf fii yawmayni ci ñaari fan, muy dimanche ak altine. Wa tajaaluuna ngeen def la woo ñeel ko andaadan ay ndend ñoo xam ne binduñ dara. Dalika kooka bindal leen suuf ci diggante dimanche ak altine rabbul alamina mooy borom mbindeef yi. Wa jaala def na fiiha ca suuf rawaasiya ay doj yu dëgër min fawqiha ca kawam. Dégg nga, wa baaraka barkeel na fiiha ca suuf meññent maag pétrole baag maanaam béton baag ya ca aju yëpp. Wa qaddara séddale na fiiha ci suuf aqwaataha dundam ya, dund ga tasaaroo ñeel doomu adama yeeg mala yi fii arbaati ayaamin ci mat ak ñeenti fan, mu fekk ñaari fan yële ak ñaari fan yi muy ñeent, sawaan muy ak tolloog tolloo li saa'iliina ñeel ña doon laaj ñaata fan la Yàlla bind suuf. Kon gis nga Yàlla suuf ak li mu war a ëmb ci teraanga yépp ñeenti fan la ko bind. Jëmmi suuf daal ñaari fan. Su ko defee nag mu joor a jël nag doj yey téye suuf. Doj yey téye suuf rek 6667 ay doj la. 6667 ci ay doj ñoo téye suuf. Waaye suuf bu ko Yàlla bàyyi woon a nii day yëngatoog ñun ba duñ fi mën a dëkk, doo fi mën a tabax. Waaye da koo rokkas ak ay doj yooyu téye ko. Moo tax lu bàkku rek Yàlla toroxal la. Yàlla dafa bindoon suuf, suuf commencé yëngatuy tiitaru ne maa fi ëpp doole. Yàlla jël ay doj rek ñu not ko. Doj commencé bàkku ne maa fi ëpp doole. Yàlla indi weñ mu not ko, fu mu fekk doj toj ko. Pikk yi xam ngeen ci dara, gaa yeeg travaux yi ñuy def ak fu yañ yore moom, fu ñu fekk doj yi moom mokkal ko. Lu montagne rëy rëy, bu bil bi ñëwee rek toj ko. Doj nag commencé moom tamit, moom weñ commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla indi safara mu ruyal ko. Safara commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla indi ndox, fu mu ko fekk mu yuuxuloo ko. Foo fekk safaray tàkk, bu ko ndox sotteekoo rek mu yuuxu. Ndox commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla indi niir mu xenu ko. Niir commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla indi ngelaw moo koy ñëw tasaare ko. Ngelaw nag commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla indi nit mu tabax tabax boo xam ne ngelaw mënu ca dara, sedd beeg yëpp mënu ca dara. Doomu aadama commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla rof ko feebar mu ne nemm, dara mënatu ko. Loo fi gis waa yi catang catang yi, bu feebaree nga yërëm ko. Ñuy bind dugg ca ron lal ya, lu ne dañ ca dugg, sottee ko ndox ya, takk seen bopp ya. Feebar commencé bàkku nag maa fi ëpp doole, man mi ëpp doole nit mi ëpp doole yëpp. Yàlla rof ko dee. Dee ëpp doole feebar nag. Dee tamit commencé bàkku maa fi ëpp doole. Yàlla maanaam indee ko doole ji ko ëpp doole, mooy rendi, mooy rey. Moo tax yonent bi ne bu ngeen deexee ba dugg aljana, waa safara dugg safara, danañ nataal dee ci melowam am kuy rendi ko ci diggante safara ak aljana, ne hee yéen waa aljana, xewu leen, dootu leen deexati mukk, tamattaxu ilaa xiin. Yéen waa safara nekk leen ci xew ne ci maanaam mbugal, dootu leen deexati, suma laa yemutu fiha wala yaxya. Kon dee moom feek duggagun aljana du dee. Waaye dee mii di raye, kañ lay dee? Buñ duggee aljana, ñay dem safara dem safara, la ñuy door a rendi dee ci diggante aljana ak safara. Kon dee moom moo ëpp doole ci des. Moo tax kon lu bàkku Yàlla toroxal la. Yàlla bëggul kuy rëy rëylu. Ku rëy rëylu rek Yàlla wan la li la ëpp doole. Kon Yàlla sànceem bi muy dimanche ak altine ci la Yàlla bind suuf, suuf pare. Léegi nag matériel yi war a ànd ak suuf, géej yaag, maanaam dex yeeg, piscine yeeg, doj yeeg, garab yeeg, meññent yi ñu war a ëmb ak pétrole beeg, mine yi nekk ci biiram ak maanaam ak kii maanaam weñ yi, Ak fer bi ak yi ci aju yépp nag, Yàlla bind ko moom tamit ci 2 fan. Su ko defee kon di sànce ba jeex dimanche, altine mu bind suuf. Bu mu paree tamit talaata, àllarba mu bind li war a ànd ak suuf. Léegi nag liñ say jàngee mooy ndeke nit ko bu bëggee àddunaam jàkk, dafa war a ut fu mu nekk, door a yittewoo nu mu fay nekkee. Yàlla kat dañoo utal suuf mi ñu war a nekk ba pare, door a indi nag nu ñuy nekkee ci suuf, mooy xéewal yi ñu war a xéewloo. Waaye boo bëggee jiital ni ngay nekkee ci fi ngay nekk, da nga dem ba dootoo xamati foo nekk. Bari na tey ku ñàkk fu mu dëkk, nga yërëm ko nangam, boo ko toppee, billaay, këram nga ak état samba mi ngi ci biiram bi. Dafa topp biiram bi di lekka lekka lekk ba ñàkk loola. Kon maanaam nit dafay hittewoo fu mu nekk, door a hittewoo nu mu fay nekkee. Ndax Yàlla dafa ñëw indil suuf ci 2 fan, door a nag gànjar suuf ak lañ ëmb ci niñ fay nekkee. Kon gis nga Yàlla li mu jàngale, boo ko defee rek doo am benn problème. Nit nag fu mu nekk jafewul. Kenn ku ne seetal fi sa doole toll rek. Bu sa doole tollee banlieue ba, te yow yaa ngi bëgg fii ci kii bi, ci ville bi, demal ca banlieue ba, ku leen gën, fu ko gën nga dëkk fa. Foofu la sa doole toll. Bu sa doole tollee ca village ba ak néeg bu mën a toll, nga nekk ca, nga tabax ko rek. Loolu lu baax a baax la. Bu la naan da ngaa sori, nga ne kenn soriwul. Nit ku nekk sa këru morom la sori, mais sa kër ak bopp soriwul la. Ndax ku la wax da ngaa sori, da nga koy laaj fu ñu war a nattee, fu ñu war a nattee, fu ñu war a commencé natt bi ba tax nga ne damaa sori. Kon tey bëri na ku ñàkk kër, sori, ragal sori moo ko tax a maanaam ñàkk kër, wala xeeb, wala fi bëtam ya tege mu bëgg fa, moom mënu fa am. Yooyu yëpp dafay jar a jàngal Yàlla. Kon aaya ji mi ñuy jàngal ne sànceem bii dafa ñëw njëkk a hittewoo fu ñuy nekk, ba mu ca bàyyeekoo door a indi nag nuñ fay nekkee. Ba mu ca bàyyeekoo, xam nga lu mu ci tegam? Asamaan. Mooy nag mu door a indi nag lu ñuy séen. Bala nga fee am lu ñuy séen di ut oto ak yeneen ya ci aju, baax na lool, waaye hittewoo foo ko gaara ba pare. Waaye gis nga Yàlla ba muy indi asamaan mu ñuy tiim ñu koy séen, dafa fekk suuf pare. Nga xam ne kon fi ngay nekk am na, niñ fay nekkee am na, nga door a indi nag lu ñuy séen, loo xam ne nag nit ñaa ngi la koy gisal. Waaye nag boo fi indee lu ñuy séen te amoo yow fu ñu lay séen tamit nag, problème ngay am. Ñu ngi dooree ci aaya 8. Kon man ngeen a jël seeni kaamil ñi ànd ak yéen ci suratu Fusila, 8eeli aaya. Yàlla di ci wax rek sànceem bu rëy bi di asamaan ak suuf, liggéey bi ko Yàlla liggéey. Yàlla ngi commencé liggéeyam bi di suuf bisu dimanche ak altine, suuf pare. Li suuf nag war a gànjaroo ci ay koom-koom yu mel ni pétrole ak géej ak fer ak mine ak ay marbo ak ay garab ak ay gàncax ak ay malaaki bàyyi ma, lépp lu nit war a mën a jariñoo rek, Yàlla tamit def loola ci 2 fan, muy talaata ak àllarba. Mu des nag asamaan. Yàlla tamit bind asamaan ak li mu ëmb ci ay xéewal ci 2 fan, mooy alxames ak ajjuma. Ma waxoon nag ne kon aaya ji liñ ciy jàngee, fu ñuy nekk la ñuy jiital ci nuñ fay nekkee. Yàlla kat fu ñuy nekk la njëkk a def de, mooy suuf, ci 2 fan, dimanche, altine, door a indi luñ fay nekkee, muy xéewal ya fa nekk, ci diggante talaata ak àllarba. Léegi nag mu door a indi li nga xam ne tamit mooy jekkal nekkin wa, muy asamaan rek, muy lu ñuy séen ak lim ëmb ci diggante alxames, ajjuma. Kon yow mi may déglu, loo mën a liggéey bu ko xeeb. Ku xeebul sa métier mu teral la. Loo mën a am, mu tuuti mu bari, fu sa doole toll ci kër rek wut ko. Bu la ko sori yàqal, bu la ko ñaawaay yàqal, ndax ki sori piir mooy ki amagul. Ndax boo jëlee avion doo yegg, boo jëlee métro doo yegg, boo jëlee oto doo yegg. Waaye sori moom amul kenn ku këram sori. Mën nga wax ne rek kenn ku ne sa kër ak morom moo la sori, waaye sa këru bopp soriwut la. Soo jëndee kër ñi bëgg laa yàq sa xel ne waaye fii dafa sori, da nga koy laaj ne ko fu natt bi commencé tax nga ne damaa sori. Kon sori amul, te foo defar rek mu baax. Kon njëkkeel wut fooy nekk, soo ca bàyyeekoo nga yittewoo noo fay nekkee. Yow mi yore entreprise wala nga yore magasin bu mën a doon, fexee la seet ndax li ngay liggéey fi nga koy liggéeyee attan nañu fay liggéeyam déet.
Loolu bu amee rek da nga dem. Waaye li ngay liggéey, su fekkee ne fi nga koy liggéeyee àttanul ña fa nekk, entreprise bi ki daanu rek lay mujj. Kon da ngay fexe ba li ngay liggéey, ña fa nekk loola àttan leen. Kon yu mel noonu la Yàlla di wax. Soo paree nag ca yooya, nga door a ut lu ñuy séen. Lu ñuy séen nag mooy loo xam ne bu amee mu gën a baax, lu mel ni waruwaay ak ya ca aju. Bu manqué tamit nga dugg ci oto yi rek, wala nga jël say tànk ak noo manee. Waaye boo njëkkee li ñuy mottali ko ci li war a jiitu rek, mën na laa andil gàllankoor ci sa dund. Kon Yàlla li muy jàngale, ku ko topp doo am problème. Moo tax mu ne: qul, waxal yow yonantu bi, ne leen: a innakum, ndax yéen, la takfuruuna, da ngeen di weddi, billazi, ci buur ba nga xam ne xalaqa, moo bind, al arda, suuf, fii yawmayni, ci ñaari fan, muy dimanche ak altine. Wa tajaaluuna, ngeen def, lawoo, ñeel ko, andaadan, ay ndend yu defut dara, binduñ dara. Dhalika, buur bu màgg mbir moomu bind lii, rabbul alamina, mooy borom mbindeef yi de. Wa jaala, samp na, fiiha, ci suuf, rawaasiya, ay doj yu dëgër a dëgër, nekk 6,673. Mu def ko min fawqiha, ci kaw suuf. Wa baaraka, barkeel na, fiiha, ci suuf, ci bëril ndox ma, bëril gàncax ga. Wa qaddara, séddale na, fiiha, ci suuf, aqwaataha, ay dundam. Lii lépp nag mi ngi ko def fii arbaati ayaamin, ci mat ak ñeenti fan. Sawaa an, muy ak tolloo ak tolloo, lis saa'iliina, ñeel ña doon laaj ñaata fan la Yàlla bind suuf. Yàlla nee na sànce bii di suuf, ñeenti fan laa ko liggéey. Mooy suuf ak li mu ëmb ci ay gànjar, li mu ëmb ci ay xéewal. Kon ñeenti fan ya moo tolloog li ngeen ma doon laaj. Ñeenti fan yi ëppul, ñeenti fan yi tamit yéesul. Dimanche, altine, talaata, àllarba la suuf pare ak lépp lu suuf war a ëmb. Fekk nag bindoon na asamaan, bind na suuf ba mu nekk kuratu, mu mel ni benn nen wala mu mel ni benn bal. Mu bind asamaan ba pare nag installé ko, door a tàllal suuf. Moo tax mu ne maanaam wal arda ba'da dalika daxaaha. Ndax nit dafa ñor, bu Yàlla bindoon suuf tàllal ko ba pare door a installé asamaan, nit xelam day wax ne Yàlla kat ci kaw suuf kon la taxaw door a mën a bind asamaan. Yàlla wan ne man amul lu ma attan, lu may war a taxaw, lu may dimbandikoo. Man lu may dimbalee fi ne, mais lu may dimbandikoo nekkut fi. Moo tax kon dafa bind suuf ba mu nekk benn kuratu, li mu war a ànd ak lépp mu teg ko fa, installé asamaan ba pare door a nag tàllal suuf. Wal arda ba'da dalika daxaaha. Suuf tamit Yàlla jàngal nañu fii ci aaya ji ne suuf su ne, muy raison bu mën a doon, wala réew, wala dëkk, wala entreprise, wala bitig, wala magasin, wala sa tool, yow mi may déglu, Yàlla nee na dëxëñal naa la fa lu mën a dundal ña fa nekk. Amul menn réew ci réewu àdduna bi lu dul lu mën a dund réew ma, Yàlla dëxëñ na ko ca suufu réew ma. Ñii nag da leen a dëxëñal pétrole, ñii mu dëxëñal leen fer, ñii mu dëxëñal leen ay mala, ñii mu dëxëñal leen ay meññant, ñii mu dëxëñal leen maanaam li nga xam ne mooy marbu demeet. Moo tax nag dañuy wuutee, kenn ku ne mën a soxlaal sa morom. Li réew mi am mais amu ko, kenn ku ne di soxlaal sa morom. Waaye ala kulli xaal, kenn ku ci nekk ci réew yi, la la Yàlla dëxëñal ci sa suuf, boo ko exploité doo jëggaani dara. Lépp luy réew ma di war a dundee, da nga maanaam da nga ko mën a maanaam liggéeyee ca suufu réew ma. Moo tax mu ne maanaam wa qaddara fiha aqwaataha. Man Yàlla séddale naa dund ba ñeel mala yi. Mala yi sax duñ jëggaani, nit ña tamit duñ jëggaani. Réew mu ne lu mën a dund mala ya fa ne ak njanaaw ya fa ne ak nit ña fa ne, man Yàlla dëxëñ naa ko ca suuf sa. Kon boo yoree réew ne da ngay jëggaani ak réew mu mën a doon, su boobaa rek da ngaa exploité wut la réew ma ëmb ci koom-koom. Waaye boo ko exploité rek dana doy ba ëpp waa réew ma. Su ko defee tamit nag, su fekkee réew ma dafa nekk réew moo xam ne dañuy sol mbubam politique, duñ ko summi, mbubam fecc, mbubam bëre, ah, soo moytuwul danañ jëggaani. Waaye nag suñ jëlee doole yooyu yëpp ak xalaat yooyu yëpp def ko ci liggéey rek, Yàlla mën na leen a dimbale. Réew yi fi gënoon a néew doole, gënoon fee ñàkk, gënoon fee ndóol, ba ñu gëmee liggéey rek, dem nañ ci réew ya gën a kawe tey.
Siin nii xam nga ci at yi, année yi ci gannaaw, bu ñu tuddaan Siin, bokk na ci ñu gënoon a pauvre, waaye tey bokk nañ ci réew yi gën a développé. Ku tudd koom-koom sa xel daj leen. Amérique boo jëloon tey 40 at, 50 at ci gannaaw, bokkoon nañ ci réew yi gën a ndóol, waaye ba ñu gëmee liggéey guddeeg bëccëg, Yàlla defal na leen koom-koom boo xam ne ku tudd koom-koom sa xel daj Amérique. Kon la def la Yàlla def Amérique ci koom, def na ko fii, def na ko feneen. Suñu góorgóorloo, takkaayu, nangoo liggéey, xale yeeg mag ñeeg jigéen ñeeg ñépp dugal seen loxo rek, bu yàggee maanaam réew mi naat. Waaye ñun nag suñu aada, kër day mag ñi jël lépp ji bàyyee ko kenn. Léeg-léeg sax borom kër ga mën naa nekk màgget, am doom yoo xam ne ñu ngi seen digg kartan, ñu góor mbaa ñu jigéen, mais lépp paa bi rek lañ ko bàyyee. Ànd ak nag di ko xas, moom fu mu toll ñu ngi koy xas, dafa nay, kenn mënta am ci moom dara, te yow jéemoo wuti dara. Loolu lépp tamit problème la. Kon bokk na ci li ñuy gën a handicapé mooy maanaam kenn di liggéey, 30 di dundee. Ànd ak loola tamit, 30 ya tamit ña nga nekk ca gannaaw kooka di ko xas. Kon Yàlla daal bu joxee dépense lu toll ni 20 fan, 2 fan, kon wax dëgg Yàlla ñëpp danañ xam dépense. Te dépense bi nga xam ne moom la Yàlla jox de doomu aadama yeeg mala yeeg njanaaw yi, 2 fan ci la ko Yàlla liggéey, ngir jàngal nit ñi teey rek, comme nañ ko waxee woon. Waaye koo xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun, su ko neexoon lépp mu def ko ci benn fan. Dégg nga? Gannaaw nag bi sànceeb suuf pare, Yàllaa ngi jublu ci asamaan, moom lay wax. Mu ne summa stawaa, topp jublu na, ila samaay, jëm ci asamaan. Fekk wahiya, mbir moomu moom, duxaanun, coolool la, mooy saxar su yëkkatiku. Fa qaala, wax na, lahaa, ñeel asamaan, walil ardi, ak ñeel suuf, ne maanaam itinaa, dikkal leen ñu, tawaan, ci mbir mu muy nekk ci coobare, aw kërhan, wala ci forsu. Xaalataa, asamaan ak suuf yépp wax Yàlla ne ko atay naa, dikkal nañ sa nameel, taa'iina, mbir mu ñuy way xommatu, loo soxla ngi def ko. Fa qadaahunna, mu jël na asamaan ya, sab'a samaawaati, ñi juróom-ñaari asamaan, fii yawmayni, ci diiram 2 fan la ko liggéey, muy àllarba ak maanaam ajjuma ak maanaam alxemes. Wa awxaa, waxyu na, fii kulli samaayin, ci bépp asamaan, amraha, mbiram mañ ko fay jaamoo. Wa sayat naa, rafetal nañ ñun Yàlla, asamaan adduniyaa bu jege bi tiim ñu, bi masaabiha, ci ay biddiw. Wa wattu nañ ko xifsan ak wattu. Dalika, loolu ñu farañ fànce, taqdirul azizi, mooy nattalee ki not ci nguuram, alimi kay kamaa kon. Kon Yàlla gannaaw bi mu bindee suuf, bind na asamaan, mu nekk juróom-ñaari asamaan, comme ni suuf nekkee juróom-ñaar. Limab juróom-ñaar nag dafa neex Yàlla ak limab 70. Su ko defee tamit nag, ñu ne tamit danañuy wax juróom-ñaar fekk namu ca lu bëri. Danañ wax arab dana wax 70 lim yooyu fekk namu ca lu bëree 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 bëri. Ba mu paree mu ne nag yéen ñaar ñi topp leen, wuy si leen mu ngeen wommatu. Yàlla ñu ne ko daal say jaam rekk lañ, loo bëgg moom la ñuy def. Yàlla nag jël asamaan si tiim ñu, rafetalee ko ci ay biddiw, yaa ngi koy séen. Su ko defee tamit nag asamaan su ne ak malaaka ya fa ne, Yàlla wax yu nañ leen nuñ koy jaamoo. Ñee nga taxaw, ñee rukkoo, ñee sujjóot, ñee di sàbbaal, ñee di bàkk Yàlla. Ñoom ñëpp asamaan tamit Yàlla wattu na ko ba saytaane yi doon yéeg di sàcc ay déglu mënatuñoo dem ati. Da Yàlla wattu woon na ko avant yonentu Yàlla Isa di ñëw. Danañ dem ba ka juróom-ñaareeli asamaan. Bu kii déggee dara rotal ko ki ci tegu. Bu ñu amee benn dëgg yokku ca juróom-ñeenti kàcc. Mu jigéen nag yonentu Yàlla Isa juddu ba Yàlla yónni ko, ñu tere leen ba mënuñoo traversé ñeenteelu asamaan. Yonentu bi nag moom dafa juddu rek, ba muy bëgg a juddu dara xewagut, ñu tere leen ba mënuñoo yëggati première asamaan. Ñoom sax ñoo ko wax: inna kunna naqudu minha maqaida li sab'i, waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasadan. Yonentu bi juddu nag, ñi dem ba koy bëgg a yónni, Yàlla gën a renforcer gardien yi ba nga xam ne secret Yàlla yi wax malaaka yi dara du ca senn di ñëw ci buxaaba yi. Moo tax buxaaba yu njëkk yooya ñoo gënoon a mën a wax dëgg buxaaba yu mujj yi. Buxaaba bu la mën a mujj juddu moo la dàq kàcc, ndax information yiñ am moo gën a néew ya njëkk ña information yañ amoon. Moo tax ku topp buxaaba yi da ngay torox rek ak njabarkat yi. Kon asamaan a ngoog, juróom-ñaari juróom-benni fan yi ci la Yàlla liggéey sànceem bi: dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Ajjuma avant tàkkusaan lépp pare.
Ci diggante tàkkusaan ak timis nag ci la Yàlla door a bind suñ maam Aadama. Ne ko nag Aadama pare, avant timis di jot mu bind Xawaa ci faar ak càmmooyam gi, mu pare mu may ko soxna ci bisu àjjuma bi. Ne ko nag yéen ñaar kaay leen ngeen jariñoo li ma def. Lépp a pare, ma door leen a pare. Kon nag ñëw leen ngeen préparé li nga xam ne maa leen ko pareel. Kon ndeke nit ba muy ñëw lépp pare na. Nit ba muy ñëw asamaan taxaw na, suuf pare na, gànjar yam takkoo pare na. Moo tax yii ñaar, asamaan ak suuf ak li ñu ëmb lépp, nit a ko fi tax a nekk. Bu fi nit ñi jeexee rek, ñoom ñaar ñi bàyyee koo fi. Bis bu àdduna tukkee nit neexatu fi rek, asamaan ak suuf tamit yëpp yàqu, ñi leem ko ka tey si jililil kitaab, ni ko alquran waxee. Su ko defee kon nag, ndeke nit su xamee boppam, Yàlla rek moo ko war a tax a jug, ndax li fi nekk lépp nit a ko tax a jug. Géej yeeg, pétrole beeg, asamaan seeg, suuf seeg, liñ ëmb ci gànjar yépp nit a ko tax a jug. Bu fi nit newutoon du fi ne. Su boobaa nit kooku nag bu xamee boppam, moom hitteem lépp ak bëgg-bëggam na jëm ci Yàlla rek, ndax Yàlla pareel na ko lépp. Bu fi nekk yittewoo wërsëg ba mu yàqal la sa jaamu Yàlla. Anas nee na maa toog ak yonent bi, ñu laaj ko, mu ne Yàlla dafa bind rooxu yi njëkk muy bind jëmm yi 4000 at. Mu bind wërsëg yi avant muy bind jëmm yi lu ëpp lu mat 4000 at. Kon ndeke wërsëg yi maanaam jiitoo na fi nit ñi 4000 at. Mu ne nag yéen a ngi hittewoo di wuti seen wërsëg yi, ni ngeen di wutee wërsëg nu ko gën a tar, gën koo métti la leen seen wërsëg di wutee. Xam nga am na léeg-léeg rek lu bëree bëri daanu sa kaw loo xam ne sax yow préparé woo ko, foogoo ko woon. Kon dafa lay wut si. Léeg-léeg tamit nga am lu bëri loo yaakaar dem di ko wuti ba sonn, doo daanu ci kawam. Moo tax kon ni ngay wutee sa wërsëg, nu ko gën a métti, gën koo tar la lay sa wërsëg di wutee. Moo tax kon liñ cay déggee mooy ne ñaawal taxut a am de, rafetal terewut a am. Yonent bi ne rafetal leen wutin yi, yéen ñi kenn du fi bàyyee ko lu dul wërsëgam moo jeex. Ku sa wërsëg des li ne peppam ndox sax, feek demagul doo mën a dem. Tax léegi nga gis nit ki nekk milliardaire, dema dem ba benn kaasam ndox mënu koo jeexal. Kon loolu alalam la, waaye dootul wërsëgam. Xam nga nit ñi dañuy jaawale alal ak wërsëg. Alal mooy li nga moom lépp, wërsëg mooy li nga jariñoo. Li ñu lay askane yaa ko moom ci ay immeuble, di la ko askane ci ay oto, di la ko askane ci ay compte banque, du dara, sa alal rekk la. Waaye sa wërsëg nag mooy yëre ya nga ca sol mu maanaam ba mu ràpp, kër ya nga ca dëkkee ba mu ràpp, oto ya nga ca dawal ba mu ràpp, tibu ñam ya nga ca lekk mu rees, ya ca des yëpp nag wërsëgu ñeneen la. Moo tax sa alal mën nga koo am mu gën mu bëri lool, ñeneen gën cee, ñeneen am ca wërsëg woo xam ne yow amoo ko ca. Loolu kon du jeex. Ku yeboo rafetal wuti nii rek te xam ne kenn ku ne bala nga fee bàyyeekoo sa wërsëg jeex. Moo tax léeg-léeg nit ki wërsëgam jeex, dem naa dem ba war a dee ndeysaanam, li ko desee ci ay fan lu néew la mënta lekkati, ñu mujj sampal ko ay prévision muy mottali maanaam li mu war a lekk ci wërsëg. Loolu di remplacer ndoxam ma ak ñamam wa, wërsëgam a jeexagut. Waaye bu yooya jeexee rek affaire bi taxaw, dara dootul mën a jàllati. Moo tax kon ñun nag li ñu yàqal yépp tey, yàq suñ diine, yàq ngor, yàq askan, yàq lépp mooy wërsëg rek. Topp wërsëg ba mu yàqal sa lépp, loola tamit baaxul. Yàlla tamit juróom-benni fan yi mu bind àdduna, borom xam-xam yi dafa am luñ ci jàngee, fan bu ne ak luñ cay war a def. Yonent bi toog na ñu laaj ko ne ko waaw, dimanche ci la Yàlla bind bisu, ci la bind suuf. Kon dimanche ku bëgg a def dara moom lu gën ci dimanche? Mu ne dimanche daal bisu jëmbat la ak bisu dundal, yawmu xarsin wa yawmu imaara. Kon ku bëgg a jëmbat gàncax, bisu dimanche a ci gën. Ku bëgg a bay, bu Yàlla ji maanaam tawee mooy ceebu maanaam bisab dimanche, nawet dana xam lool insha Allah. Kon maanaam lépp looy jëmbat wala nga koy ji, dimanche moo ci gën. Lu mel ni sànce tamit, tabax, moo xam kër ngay tabax, magasin ngay tabax, nga tàmbale ko bisu dimanche moo gën, ndax ci la Yàlla tàmbali sànceem bu rëy bii di suuf. Moo tax mu ne kon yawmu xarsin wa imaara, bis boobu loolu la. Naka noonu tamit bu kër demee ba pare, li gën ci boo koy daloo di ko sanci, nga def ko bisu dimanche. Kon ñaar bis boobu dimanche loolu lay jariñ, bis bu barkeel la. Ñu ne ko altine nag, mu ne yawmu safarin wa tijaara, bisu tukki la ak bisu yaxantu. Booy commencé commerce, war a dugg ci liggéey, comme bu mel ni commerce, jënd ak jaay ak lu mën a doon, nga tàmbalee ko bisu altine, moo ci ëpp barke. Booy tukki, li ngay tukki ñor la, li gën boo bëggee mu sotti, dàkk ko bisu altine. Yonentu bi tukkeem yépp boo ko seetee ñaari fan rekk la, altine ak alxemes.
Ñaari fan yi ci la yonent bi tukki sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari fan yi tamit li ci ëpp lim tukki mooy bisu maanaam altine, moo gën a bari ci tukkeem. Ñi laaj ko nag bisab talaata, mu ne yow mu dammin bisu deret la. Da daan tere sax ku ci gàjji wala nga ci ndàmpatal. Deret ju tuuru ci sa yaram, génne ci sa yaram ci bisu talaata wóorut. Bis la boo xam ne ci la Sayyidatuna Hawa gisee reegal. Bis la boo xam ne ci lañ rey yonentu yàlla Zakariya. Bis la boo xam ne ci lañ rey yonentu yàlla Yaxya. Deret yu bari yu tuuru ci bisu talaata ci la tuuroo. Moo tax mag ñi ñemewuñ talaata ci yu bari lu jëm ci dugal sa doom néegu góor ci bisu talaata, am lu war a génn ci moom, ñemewuñ ko. Ñu ne ko àllarba nag, mu ne bis la boo xam ne ñu bari dañ koy gaaflu, ndax mbooleem musiba yu xew ci àdduna rek li ci ëpp bisab talaata, bisab àllarba la xew. Nit yonent yàlla Aad ña yàlla alagoon ci kanam, alagee leen ci ngelaw, bisu àllarba la xew. Nitu yonent yàlla Samuuda ya, bisu àllarba ci la leen Jibril xaacu, ñoom ñëpp ñu alko. Mbooleem yonentu yi seen nit ña leen weddi woon ñëpp, bisu àllarba la leen yàlla alak. Ba ci Firawna mi sax bisu àllarba la ko yàlla alak. Moo tax ñu ne bisu àllarba tabaarakallaahu bis bu la ñu bari maanaam di ko gaaflu. Ibnu Abbas loolu la wax, nee na mbooleem yonentu ya jiitu woon amul kenn ku ci yàlla alak saw xeet lu ci bisu àllarba. Bisu àllarba nag gannaaw bi ko ñëpp ragalee, gën nañoo ragal bisu àllarba bi mujj ci weeru diggi. Bisu àllarba bi mujj ci weeru diggi ci la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yégee feebar bi ko dugg, génnaatut ko ba mu dem ci biir bàmmeelam. Maa ngi ca dem tamit ci biir bàmmeelam bisu àllarba. Waaw, maanaam talaata, àllarba, talaata, kon àllarba alxames la def ci weeru diggi. Ñaari fan yi ñoo ci mujj weeru diggi jeex. Mu def 12 fan ci weeru gàmmu, mu tolloog 14 fan la tëdd feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Maam Xalifa nee na mukkusu taaha fi suqmihi ramsu taaha wa bi yowmil wujudi kaana liqaaw. Mu ne buñ la laajee ñaata fan la yonent bi tëdd feebar bi ko yóbbu àllaaxira, nel turam wa rek, turam wa mooy taaha. Boo jëlee taa juróom-ñeent la muy 9, nga jël haawun saxiira 5 la. Boo jëlee 5 plus ko ci 9, lu mu lay jox 14. 14 fan la tëdd feebaram ba. Mu ne li yéeme tamit, bis bi mu gane si àdduna même ci weer wi, bis boobu la génn àdduna même ci weer wi. 12 fan tombeeg altine ci weeru gàmmu ci la juddu, 12 fan tombeeg altine ci weeru gàmmu ci la wuy ji borom sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne loolu tàndale mënu ko, mbiram yàlla la. Loolu mbiram yàlla la, kenn mënu ci. Waaye àllarba mii nag ñu jàpp ne lu gaaf la, lu ci nit tàmbali ci kartanal yàlla dana yegg. Li gën ci luñ ciy tàmbali nag mooy jàng. Moo tax mag ñi buñ daan yóbbu seen doom yi mbaa ñu koy dalal ci aliwa ji, àllarba lay dal. Maanaam mag it ndongo sëriñ daara yu bari koo ci laaj mu ne àllarba lañ ma dalaloon keroog bañ may teg aliwa ji. Nga xam ne kon àllarba tamit ba tabaarakallaahu. Kon nag yëpp àllarba ji mujj ci weeru diggi moom la ñuy tuddee àllarbaay kare. Léegi sax ñu bari dañoo gëmatul lu bari, waaye bu mosaana xew ci dëkk diine yu bari dañuy woote ca pénc ma, ñu togg ay ñam saraxe ko, jàllar bi ko tamit julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu nekk ñi jàng fatiha ak inna ataynaakal kawsara 17 ak ixlaas benn, falaqi benn, naasi benn, ñu bokk ñaan lante. Ndax Mawlaaya Sëñ Abbas Sàll dafay wax ni xat mu de 320,000 yi musiba dana wàcc ci at mi. At mooma nag musiba yooyu di ca wàcc mi ngi wàcc ci bisu àllarba boobu nga xam ne moom mujj ci weeru digg. Bu ko defee nag mu door a séddaniku nag ci yeneen fan yi. Mu ne ku ci julli nag ñeenti rakkaa yooyu def ñaan yi ñu yàlla may ci xam-xamu kasfu, nee nañ yàlla dana la musal ci musiba yu bari ci at ma. Léegi nag koo wax ñu bari gëmatuñ dara, waaye nag li ñuy gëmadi moom dañoo gaafal àllarba ke ñun ba far gaafalaale weer wa. Weer wi ñu tuddee digg, ñu ci bëri duñ la ci may soxna, ñu ci bëri mënoo wax a wax a wax bañ muural la ci soxna. Ñoom dañoo far sax jëlaale ñaari digg yëpp far dégg ko, mooy diggi gàmm ak digg tabaski, ñaari yëpp moom mënuñ ca dara. Ndax nit yonent yàlla aat ña ci weeru digg woowu àllarba jooju ma wax la, ci la leen yàlla alagee. Ngelaw loolu nga dégg ñi jàng ca kanam, yàlla leen ko daleelee ci maanaam bisu àllarba, àllarba ji mujj ci weeru digg. Moo tax alquran ne saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman. Yonentu bi nag ñu laaj ko bisu alxames, mu ne bisu fajukaayu aajo la. Booy wuti liggéey dàkkal alxames, booy déposé say CV demal nga wuti dàkkal alxames, booy uti audience ci kilifa te li nga bëgg ci moom mu ñor la, dàkkal bisu alxames. Bis la bu yonentu yàlla Ibrahima dàkkoon ba muy seeti buuru Misra ba, Yoon wa neex ba may ko soxna muy Haajara. Bis la boo xam ne lu ci nit doo si Yàlla mën na ko sottal. Ñi laaj ko nag yonent bi bisu kii, bisu àjjuma, mu ne mooy bisu takk soxna. Bisu takk soxna la. Yonentu Yàlla Aadama ci la ko Yàlla may Sayyidatuna Hawa. Yonentu Yàlla Suleymaan ci la ko Yàlla may Balqiis. Yonentu Yàlla Yuusufa ci lañ ko may Saliqa. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko may Sayyidatuna Xadija ak Aïcha. Moo tax boo nekkee jullit ngay dàkk bisab takk soxna, bul yàkkamti, jëlal jëlal àjjuma. Gaa yu baax yépp ci lañ takk soxna, Yàlla def ca barke. Ñu ne ko samedi nag, mu ne bisu pexe la ak xor. Ñaareel loo séq nit ki ngeen waxtaanee ko samedi, soo moytuwut doo ca am lu la neex. Bisu xor la, ndax bis la boo xam ne nit yonentu Yàlla Daawuda ya ci lañ doon jéem a wor seen yonentu ba, dañ leen tere woon rëbbu samedi. Ñoom nag ñu bëgg a xor, bu samedi jotee rek ñu gas ay kaaw ba mu xóot, ndox mi vague yi ñëw dugal jën yi ci biir kaaw yi. Ñi bàyyi ba dimanche ñi dem rëbbu leen. Ñu ne Yàlla kat rëbbu samedi la ñu tere, waaye waxul terewul ñu fexeel jën yi samedi. Jën boo xam ne kay dafa dugg ca biir pax mu mënta génne, nga def ko samedi, samedi nga ko rëbb. Waaye xor googu ñu xor Yàlla ak la ci aju ba mu xewee, Yàlla da leen soppi ay golo ak i mbaam xuux. Wa laqad alimtum lazina i'tadaw minkum fi sabti wa qulna lahum kunu qiradatan xaasiina. Samedi tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, waa Qurayshin ci lañ dajee woon ca Daaru Nadwata, def benn congrès ne nañ ko rey wala ñu génnee ko dëkk bi. Ba Alquran ne wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka, jooña bisu samedi la xew. Maam Alaaji Maalik moom lay wax ne ala Qurayshun fii daari nadwati ijtamau xawfa rasuli wa najdiyun bi xisbihimi. Loolu maanaam bisu samedi la xew. Moo tax bañ ko laajee yonantu bi rek mu ne ah yawmu makrin wa xadiatin, bisu pexe la, bisu xor la. Moo tax loo fas ak nit samedi, ah bu la Yàlla dimbale wut de pour mu sotti dana xaw a jafe. Kon bi Yàlla bindee sànceem bi ci juróom-benni fan yii, saxaaba yi laaj fan yi, yonentu bi jàngale fan yi tamit ci lii la cay war a dox. Ñi am xam-xam nag ñi ngi jël lii lépp di ko topp. Moo tax tamit Yàlla di leen musal ci lu bari. Ñu ci bari nag daanaka gëmatuñ dara. Loo wax rek tabaarakallaahu seen yoon nekku ca loola. Moo tax mu ne su mastawaa, topp jublu na, ila samaay, jëm ci asamaan. Fekk wahiya mbir moomu moom du xaanun coolool la. Fa qaala, wax na, lahaa ñeel asamaan, walil ardi ak ñeel suuf, itiyaa dikkal leen, tawan maanaam ci coobare, aw kërhan wala ci forcé. Mbir mu muy nekk ci coobare wala mbir mu muy nekk ci forcé. Qaalata, asamaan ak suuf yépp tontu Yàlla ne ko atay naa, dikkal nañ sa nameel, taa'iina mbir mu ñuy way xommatu. Fa qadaahunna, mu jël na asamaan ya, sab'a samawaatin yi juróom-ñaari asamaan, fii yawmayni ci diiram ñaari fan muy alxames ak ajjuma. Wa awhaa wax yu na fii kulli samaayin ci bépp asamaan amraha mbiram ma, mooy nañ koy jaamoo. Wa zayat naa rafetal nañ asamaan duniyaa bu jege bii bi masaabiha ci ay biddiw. Wa wattu nañ ko xifsan ak wattu. Zalika farañ fànce googu ñi wax taqdirul asiisi mooy nattaleeg ak i not ci nguuram alalimi kay xamaa kon kooku mooy Yàlla. Léegi nag lii leer na te lii war naa tegtale ne Yàlla rek lañ war a jaamu, ndax moom kenn rek moom man lii. Koo fi bëgg a jaamu bala laa tabaxala mbaaram 4 meetar dana ut ay poto yu ko téye. Te gis nga asamaan bila imaadin taraw naha la Yàlla wax, amul sax keno ba ngeen koy mën a gis. Ixtiraas la, dafa amul keno sax ba ngeen koy mën a gis. Su boobaa kon nag te kenn xamul na mu toll, yaatuwaayam ak guddu ñaayam yépp mu tiim la, taxawal la suuf si, bu la neexee taxaw, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, du la sàppi mukk. Heure boo fi gën a yàgg gën fee gën a yàggati, ba koo dégg mu génn àdduna nga ne ah Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu rek, loolu rek nga cay teg di ñaan yàgg rek. Te wax dëgg Yàlla ku xas yàgg mënta yàggati. Yàgg ku koy ñaan mooy ku yàggut, waaye boo xasee yàgg mënoo yàggati. Su ko defee tamit nag nga xam ne kon suuf daal kenn du ca doyal. Ki def lii nag nga bëgg ko fee bàyyi di jaamu keneen ko mënul dara, loola pertement la. Moo tax moom lay wax si ni ne su fekkee dañoo dëddu li ma leen wan ni lépp, ah wax leen ne leen la doon xaar, la xaaroon niti Aad ñi ak niti Samuuda ya moo leen di xaar, te mooy ma alag leen rek. Moo tax mu ne fa in aradoo, su fekkee dëddu nañ walis ñi lay gëm ànd ak lay yu leer naññ yi di ko tegtale wéet ak Yàlla ga, fa qul waxal ne rek anzartukum maa ngi leen di waar saa'iqatan ci xaacu misla saa'iqati aadin kem xaacu gi daloon ci niti Aad ña.
Te mooy ngelaw la. Wa samuuda, ak xaacu gi daloon ci niti samuuda ya, te mooy xaacug Jibril ga. Is jaadhum, ba mu leen dikkalee, rusulu, yonantu ya, min bayni aydihim, ci seen kanam, wa min xalfihim, ak seen gannaaw. Yonantu ya ne: Allah taabudoo, bu leen jaamu, ilallah, ndere Yàlla. Xaaloo, ñu tontu yonantu ya ne leen: law saa, bu sooboon, rabbunaa, borom suñu, la ansala, li kon mu wàccee, malaykatan, malaaka. Su bëggoon ñi gëm ko, malaaka lay yónni, waaye ñun gëmuñ nit. Wa innaa, naka ñun, kaafiruun, way weddi lañ, bi maa, ci lépp loo xam ne, ursiltu, yónneef na leen, bihi, ca moom. Nit malaaka yi sax ñi ngi bëgg a nekk nit. Bari na ku la nduyu nga ne ko sant wa, fekk malaaka la. Yàlla wax na ko léeg-léeg ma yebal malaaka yi ñu sol jëmmi nit di ñëw ci nit ñi. Yonent bi ñaata yoon la ko Jibril ñëwal yore melow Dixyatul Kalabi, buur bu rafet booba, te fekk na maanaam nit la. Moo tax kon nit ñi, moo tax jara def attention. Man ngaa nuyu nit, def ak moom wala nga ñàkkee ko teggiin, fekk malaaka nga ko defal. Alquran ne: walaw jaalnaahu rajulan la ja walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisna alayhim ma yalbisuun. Kon nga xam ne malaaka yi sax ñu ngi nekk nit. Yow ngay ngéejuwu, Yàlla di yónni ci yow malaaka, nga xeeb sa moromam nit ñi, da nga xamut. Moo tax bi ñu weddee nag, xoolal ñoom ñaar, Yàllay farañ fànc ni mu leen alagee, ni mu alagee niti Aad ña ci ngelaw, ni mu alagee niti Samuuda ya ci xaacug Jibril lay wax si nii. Mu ne fa ama aadun, daal niti Aad ña, fastakbaru, rëylu woon nañ, fil ardi, ci suuf, bi xayri xaq, ci lu duhut dëgg. Sëñ daara Seex Moodu ne ci lu duhut dëgg sax ci ñoom, xam nañ ne sax li duhut dëgg, waaye rëy kay kenn mënu caa dëgg, maanaam kenn mënu ko def ci dëgg. Waaye loo xam ne sax duhut dëgg ci ñoom la bëgg a wax, xam nañ ne sax duhut dëgg. Moo tax mu ne fa ama aadun, daal niti Aad ña, fastakbaru, rëylu woon nañ, fil ardi, ci suuf, bi xayri xaq, ci lu duhut dëgg. Wa qaaloo, ñuy wax di bàkku ne: man ana kan ashaddu, moo gën a tar, mi naa ki ñun, quwwatan, ci kartan. Yàlla ne: awalam yaraw, xanaa dañoo gisul ne ana laaha, naka Yàlla, allazi, mooy buur ba nga xam ne, xalaqahum, moo leen bind, huwa, moom moomu bind leen, ashaddu, moo gën a tar, minhum, ca ñoom, quwwatan, ca kartan. Wa kaanoo, nekkoon nañ, yajhaduuna, di weddi, bi ayatinaa, suñ kaawteef yi. Bañ ko weddi nag, fa arsalnaa, hebal nañ, alayhim, ci ñoom, riixan, ngelaw, sarsaran, mooy aji riddi ànd ak sedd, fii ayaamin, ci fan, naxisaatin, yu gaaf ca ñoom, li nuziiqahum, ngir nañu mosal leen, azaabal xizyi, mbugalam toroxtaane, fil xayaati, ci dund duniyaa bu jege bii, wala azaabul axirati, mbugalam xalaaxira nag, axsa, moo gën a tar, wahum, ñoom de, laa yunsaruna, deefut tereleef mbugalam Yàlla ma, duñu xam ku leen dimbale. Kon niti Aad ñaa nga dañoo rëyoon ponkal. Kenn ci ñoom dafa daan mer ci moromam rek, buddi aw xeer, buddi montagne bi rek, dóor ko moromam. Ñun nag boo meree xeer rek nga mën a yëkkati, te sax xeer wa du rëy, damitu móol lay doon. Ñu ne nag bu nit meraan montagne bi lay buddi ngir seen ponkalaay. Ibnu Abbas ne ki gën a rëy ci ñoom 100 mètre lay doon, ci seen 100 xasabu, ci seen xasabu ya. Ki gën a tuuti ca ñoom 60 xasabu lay doon ci seen xasabu ya. Kon ponkal lañ, rëy lool. Loolu nag jay leen. Ñu ne ñun ku ñu mën a alag, ku ñu ëpp kartan, ku ñu war a mën a alag nekk na fi. Xam nga ñi réer nañ. Yàlla ne leen: man mi leen bind kay, xanaa maa leen ëpp kartan? Man mi leen bind kay ëpp leen kartan, su ma leen waxee dinaa leen mbugal, ngeen war koo mën a weddi. Waaye Yàlla dafa mujj rek yónnee leen soldaaram bu ñuy tuddee ngelaw. Fekk na 3 at Yàlla ji tawut. Te xam nga ne baykat boo xam ne 3 at tawluwoo, nga ji sa gerte gi, ji sa mboq mi muy yàqu, soo séenee xiin mu ànd ak dënn di ngelaw, da ngay kontaan. Ñu toog 3 at tawut, ñu dem nag ba sa ñetteelu at ma paase nag, mu commencé rëdd aw xiin boole ngelaw. Ñépp kontaan, génn ca biti ne: haza aaridun mumtiruna, lii de aw niir la woo xam ne dafa ñuy tawal. Yàlla ne: déedéet de, wallaahi da ngeen a yàkkamti, waaye du moom. Ngelaw la woo xam ne bu ñëwee dana bombarder leen yéen ñëpp ngeen al ko. Ñu ne ñun nuñ ponkalee lu ñu ngelaw manal. Ñu toog tuuti rek gis seen gëléem yi di naaw comme mbuusi sawetaas yi ni ñuy naawee ci jaww ji. Ñu ne ah, ngelaw lu yëkkati gëléem da du jàmm. Ñu ne kon nag lii pexe, nañ gas, kenn ku ne nga gas ba mu toll ci sa ndigg, nga suul sa bopp. Xanaa su boobaa ngelaw li nag mënul laa dee xërti nag ci biir kàmbu gi. Ma ne sax loolu xam nga mbugal mënu koo paase. Boo suulee sa bopp, yow borom kër gi, sa jabar suul boppam, kuy joxe dépense ak kuy dem marché, te yéen deewagu leen, yéen a ngi suul seen bopp. Waaye ba ngelaw la ñëwee, ñoom ñépp alag alag na leen. 4000 nit dong ñoo ko gëmoon, ñoo mucc ca ngelaw la. Ñenn ñi sax ba demee ci tafsiru Jalaalayni moo ne 4000, mais Ruuxul Bayaan moom dafa ne 110 la. 110 rek ñoom maanaam ñoo mucc ca ngelaw la. Waaye ala kulli xaal nag ñu nekkaat fi yàggaat.
Yàlla yónni haat beneen yonantu bu ñuy tuddee Saalixu. Moom nag arab la. Yonantu yi ñeent rek ñoo ciy arab: yonantu Yàlla Saalixu, yonantu Yàlla Huud, yonantu Yàlla Shuaybu ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag ñu yónni Saalixu ca ñoom. Yàlla dogal na nag ñii gëm ko, ñii weddi ko. 4000 yee dund ba fekkoon ne ñoom continue nañ gëm ko. Ñenn ñu weddi ko ne ko duñ la mën a gëm mukk, xanaa montagne bi jur gëléem. Xam nga loolu mooy ñaawal nit rek, waaye xamuñ ne kartanal Yàlla gi tëlewul dara. Ñu ñëw ne ko duñ la gëm mukk mukk mukk, xanaa montagne bi jur gëléem. Mu ne leen bu montagne bi juree gëléem ngeen gëm ma. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ñaan Yàlla, kartanal Yàlla tëlewul dara. Mu ñaan rek montagne ba commencé wonk di matu comme jigéen, jur doom ju ponkal. Ba mu paree doom jooja gëléem go doom jooja mu jur juraat doom ju toll ni moom. Xam nga te loolu sax ñaanuñ ko woon. Waaye ab yonantu saa yoo sàkkoo ci moom miracle rek toroxtaane dal na ci sa kaw. Moom wëliyu Yàlla booy sàkku mu defal la karaama ñoo yem, ndax bu karaama gi wàccee mbaa mu'jiza bi nga weddi ko rek da ngay alku. Moo tax loolu jigul leen. Gëléem gi ñëw nag ñu ne ah am ngeen problème de, naaqatallaahi wa suqyaaha, ndax laha shirbun wala kum shirbun yow maalum, da ngeen ni ay ak moom ndox mi de, te ñoom ay sàmm lañ. Mu ne nag li fi nekk moom tey da yéen a aye, bu ngeen ayee naan leen ndox mi, sangu leen leen neex def, mais bu ëllëga bu ca ëllëg sana du ngeen sangu, du ngeen naan tamit. Gëléem gi mooy naan ndox mi nekk ci dëkk bi yëpp. Xam nga problème am na, muy sangu sangu bis jëlal fan, naan fan jëlal fan. Waaye ànd ak loolu nag gëléem gi dana taxaw ci buntu këru kenn ku ne ci yéen nga ratt soow ba ne soxlaatuñ soow, mu door a dem ci keneen ba dëkk bi daj. Ñu dem a dem ba ci kanam ñu ne lii daal sàppi nañu, bët bu set daal ndox mi lañ bëgg nangam ak nangam. Benn ngorokat bu ñaaw judduwut sax ci yoon ñu ko tuddee Xudar ñëw nag ñu ne ko ah dafa am gëléem goo xam ne dafa ñëw lakkal lool, dañoo bëggoon daal nga dimbale ñu ci. Xam nga ngorokat boo xam ne poos ba diisut, askan wa rafetut, mu boole kook ñaaw, dafay ut njàmbaar gu muy nëbbee yooya. Mu ne bàyyi leen ma, mu ànd ak juróom-ñett nit ak moom, muy tisaatu rëhtin la alquran wax. Ñu dem tërlu nag gëléem ga fanaan di wane ñun tàggoo ne ñun tukki nañ, wane ne dañu tukki, fekk dañoo bëgg a tërlu gëléem ga. Ba ñu demee bañ tàggoo ne tukki nañu, dugg ci xuur yi xaar ba guddi rek ñu dóor gëléem gi. Gëléem ga ŋaax ñetti yoon dee, doom ja daw dugg ca montagne bi yaayam génnee woon. Ñu ñëw ca Saalihu ne ko ah sa gëléem ga de rey nañ ko. Mu ne ba ngeen koy rey ak ñaata yoon la ŋaax? Ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne ñetti fan moo leen fi dese, ñetti fan rek. Ñetti fan yooyu ku gis sa morom sa xar-xaram moom bi zone, nga ne ko yow sa xar-xaram dafa zone bi, mu ne ak yow ba jant bi so. Ci ëllëg sa ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram dafa xonq, mu ne ak yow ba jant bi so. Gannaaw ëllëg sa ku gis sa morom sa xar-xaram dafa ñuul, nga ne ak yow ba jant ba di so. Ak Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu alko. 4000 nit tamit ñoo mucc foofa, te mooy 4000 ña gëmoon yonentu Yàlla Huud ñoo muccaat fii, ña ca des ñëpp alko. Moom lay alquran di wax nii ne wa ama samuudu, ndaal nitu samuuda ya, fa hadaynaahum, biralal nañ leen yoonu njub, fastahaboo ñi tànn alama ak réer alal hudaa ci kaw njub, fa aqasathum jotal na leen saaiqatul azaabi xaacu mbugal alhuuni bay borom ak doxadal, bi maa kaanoo ci sababu la nga xam nekkoon yaksibuna di ko fàggu. Wa najaynaa musal nañ la si ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa kaanoo nekkoon nañ yattaquna di teet ak bokkaale, di teet tamit rey gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu ga 4000 nit lañu woon. Ñii ñoo ca mucc, ña ca des ñëpp dee nañ. Yàlla nag bàyyi na loola di wax nag ëllëg xéeféer yi weddi yonentu yëpp ba weddi xaale sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi xaale nit ñu baax ñi dee ci kéeféer ak bokkaale. Bu ëllëgee buñ leen ni pang dañuy bëri ñay war a dem safara ñooy ëpp. Xam na xadis bu ne junney nit ñu nekk kenn moo cay dem aljana, 900 yaag 90 yaag juróom-ñeent yëpp safara lañ jëm. Moo tax safara dana fees, danañ ko rokkas mu fees ba mel ni kas, maanaam saal yi ni ñuy feesee, kenn ku nekk war sa kaw morom. Yàlla laaj ko ne ko safara fees nga am, halim talati ndax fees nga? Mu ne hal min masid, ndax dafa am délégation booy dolli xat rokkasal rek, ndax da fees nga? Mu ne ndax hal min masid. Mu jigi nag Yàlla yi di rokkas, malaaka yi di rokkas ba mujj nag Yàlla dëgg ca yërmande, mu ne xatt yi xatt yi fu mu ne nii doy na nag, bu mënuma mënu bu ca dolleeti kenn. Bu ko defee nag ba yonentu bi ne junney nit ñu ne kenn cee dem aljana, saxaaba yu bari jàq tiit. Mu ne yéen jullit ñu sell ñu baax ñi, Ni ngeen mel ci biir ñu dul jullit ak ñi ne jullit lañ te fekk seen jullit ga wér, mi ngi mel ni nag wu weex tal, karaw gu ñuul ga nam ca néewee. Noonu la jullit ñi mel tey ci àdduna bi. Booy seetee àdduna bi, li fi dund yëpp dañ ne 7 milliards yu teg la. Li ci ay jullit wax nañ ne 2 milliards ak 700 yu teg tuuti la. Ñi ci des ñëpp ay xéeféer lañ, gëmuñ yàlla. Kon bu ko defee kon nag nga xam ne kon ñi du jullit tam, xam nga tamit biir jullit googu boo seggaatoon, bu nga seggaat seggaat, ah dana bëri ñu rëccaat de. Mi ngi mel ni teme bi rek boo doon lay nga layaat, dana bëri maanaam ñu rëcc. Waaye ñu ngi ñaan 7 ñaari milliards yooyu ak 700 lu teg, yàlla bu kenn rëcc, na ñëpp tegu ci teme bi yàlla bi. Yàlla nag ba ñu rungee nag xéeféer yi jëmee leen safara, rungu googa ñi taxaw nag kenn ku ci nekk bàkkaar boo mos a def, cër bi nga ko defee di ko seede. Moo tax àllaaxira lay du fa yomb, li lay yey day bëri. Yonentu ya dañuy ñëw taxaw yey la ne jotaloon nañ message sab yàlla ci yow, yaa ko jëlutoon, yey nañ la. Malaaka yi ñëw layal yonentu yi ne wax nañ dëgg, ñun ñoo ko seede. Loola tamit muy layati. Yonentu bi ñëw tamit seede yeneen yonentu ya ko jiitu woon, xeetu yonentu bi seede yeneen xeet ya jiitu woon xeetam bi. Ñoo nga sax commencé fipp ne ko waaw yow ñii nu ñu mën a seede, ñoo leen jiitu woon. Ñun ñoom tamit ñu ne yow yàlla yaa wàccee ci ñun téere boo xam ne ñi ngi toog fii tey ci Walfadjri di jàng xisaab yonentu yàlla Aad ak Samuuda. Looloo tax ñun ñu xam fi ñu jaar ak ñoom. Mu ne wax ngeen dëgg. Gannaaw loolu tamit sa cër yi, cër bu ne loxo bi loo ca mas a def ci bàkkaar, loxo bi seede ko. Sa làmmeñ wi loo ca mas a wax, làmmeñ wi seede ko. Bët yi noona, nopp yi noona. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun, alquran wax. Bu ko defee nag cër bu ne seede, sa der bi tamit seede, ndax mën ngaa def bàkkaar, cër bi nga ko defee yeneen cër yi mu nëbbu leen. Boo defoon bàkkaar ab awra, awra bi mën na koo def waaye bët bi gisu ko. Nga def bàkkaar ab bët, awra gisu ko. Nga def bàkkaar ab tànk, nopp gisu ko. Moo tax nag la lay seede ëllëg mu yàlla mu ne mooy der bi. Der bi moom bàkkaar boo def der bi gis na ko, ndax mooy bi feeñ. Te der bi tamit bàyyi woo ko xel ne mi ngi lay seede. Moo tax boo lëggee loolu tamit yàlla wax sax, buñ ko firee rek nga xam ne xegg nañ ci lancement bi ñëw na. Buñ ci xegg nga xam ne kon film baa ngi bëgg a ñëw, moom lay wax si nii. Ne wa yawma yuxsaru, fàttalikul bis boobu def na pang aadaawu laay noonu yàlla yi ila naari jëmee leen safara. Fahum ñoom yuusaxuuna def na rungu leen. Xatta ida jaawuha ba ñu dikkal ko, shahida seede alayhim ki ñoom samuhum seen dégg ya, wa absaaruhum ak seen gis ya, wa julooduhum ak seen der ya, bi maa kaanu ci sababu lañ nekkoon yaamaluuna di ko def. Wa qaaloo ñoom ñi wax nag li juloodihim ñeel seen der ya, waxut seen dégg ya, waxut seen gis ya, waaye der ya lañ attaqué ne li ma shahidtum, lu tax ngeen seede alaynaa ki ñun? Qaaloo der ya ne antaq naa tuddloo nañu allahu yàlla allazi buur ba nga xam ne antaqa moo tuddloo ku la seen lépp lëf, wa huwa moom moomu tuddloo ñu xalaqakum moo leen bindoon awala mar jël benn yoon, wa turjaxoona def na delloo leen yéen ñëpp ilayhi jëm ci moom. Ku yàlla wax loo foog nga wax, bu leen ñu yedd, kon yàllaa ñuy wax loo. Dañuy attaqué seen der yi ne yéen a ñàkk ngor. Xoolal teraanga ji ñu leen jiwoon ci àdduna, di ut lekk gu baax ngeen di lekk, fu yëre gën a seeree ñi utal ko di leen sol di leen muur, fu diw gën a seeree ñi jël ko di leen diw, fu parfum gën a seeree ñi sotti leen ko mu leen di xeeñ. Tey amu leen dara lu ngeen ñuy fayee lu dul di ñu jàmbu, yéen a gore adi. Der ya tamit ne bu leen ñu fontoo, yàllaa ñuy wax loo, ku yàlla wax loo nga wax. Xam nga kon nga topp fi sa deru yaram wi toppatoo ko ba mu sànk la ëllëg. Moom boo ko jàmbuwut moom dana la jàmboo ëllëg. Moo tax bu la yàlla defee ngay nit ku ñuul nga nekk fi teral sa der bi naan da ngay xeesal, boo léegi bu la jàmboo nga xam. Nga ne ko man daanaa takk sama biir ngir bëgg nga xees. Da ngay kuy xeesal koo xam ne tey loola tey muy xeesal ci ay produit, bu ñu ko delloo woon mu tabax étage, bu ñu ko delloo woon mu dem Màkka, bu ñu ko delloo mu jënd oto. Loolu lépp yaa ngi ca jublu teral sa der bi. Sa der bi nag bu yowmal xiyaamee moom mu jàmb la, dana la jàmb sax balaa booba. Lii yàlla wax sax film baa ngi nii, seen dégg yi dana leen seede. Wax na dëgg, dégg yaa ngi ñuy seede fii. Bari na ku def ak njaaxum, enquêteurs yi enquête ko, ña ngi koy jàppee ca la ñu déggee ca noppam ya mbaa lu ñu déggee ca noppi keneen muy téléphone am ba. Suñ jëlee numéro bi rek, seen numéro yi ko composé rek, maanaam ñam doon uyoog ña ko ca woo yépp moom la ñu topp ba xam moo def wala defut. Kon ndeke nopp yi jàmb nañu te yeggaguñ.
Beneen bi ci tegu, sa bët yi dana la jàmbu, bët yi maanaam dana la seede. Wax na dëgg, ñu ngi ñuy seede fii. Bëri na ku rey nit mbaa nga def nangam, nit ki dee xamuñ ko, buñ koy autopsie danañ mën a xam fi mu jaaree, te loolu bët dana ci am yoon. Naka noonu tamit sa der bi dana la seede. Wax na dëgg, réew yi nga xam ne dañoo développé, réew moo wàcc ci aéroport bi, sa apprenti ngay teg rek muy sa der bi, mu jàllal bi ko machine bi wax la ñaata at nga am, kañ nga juddu, ñaata yoon nga ñëw ci réew mi, ba nga fi ñëwee ñaata fan nga fi def, ndax dañ laa génnee woon diport la wala yow yaa génnee sa bopp. Loolu lépp sa der bee taxaw seede ko. Tey maanaam kon sa der bi bu Yàlla ne dana la seede ëllëg àllaaxira, nga war koo mën a gëm. Kon boo fi toppee sa der bi di ko teral a teral a teral ba mu toroxal la ëllëg, nga am problème. Waaw. Moo tax mu ne wa yawma yuxsharu, fàttalikul bis boobu def na pang ahdaawu laay noonu Yàlla ya ila naari jëmee leen safara. Fa hum ñoom de yusaxuuna def na rungu leen. Xatta isa jaawuha ba ñu dikkal ko, shahida seede alayhim ci ñoom sam'uhum seen dégg ya, wa absaaruhum ak seen gis ya, wa julooduhum ak seen der ya, bi maa kaanoo ci sababu la nga xam ne nekkoon nañ ya'maluna di ko def. Wa qaalu ñi wax li juloodihim ñeel seen der ya, waxut seen dégg ya, ndax der yaa ëmb dégg ya ak gis ya, ne leen li ma shahidtum lu tax ngeen seede alaynaa ki ñun? Qaalu der ya ne antaqnaa tuddloo nañu allahu Yàlla, allazi mooy buur ba nga xam ne antaqa tuddloo na kulla seen lépp lëf, wa huwa moom xalaqakum moo leen bindoon awala marrat ci benn yoon, wa turjauna def na delloo leen ilayhi jëm ca moom. Wa maa kuntum nekku leen woon tastatiruuna di nëbbu an yashhada bay seede alaykum ci yéen sam'ukum seen dégg yi, wala absaarukum du caakeen seen gis yi, wala juloodukum du caakeen seen der yi, walakin li fi nekk zanantum njortu woon ngeen ne anna laaha naka Yàlla laa ya'lamu xamut kasiran lu bëri mimma ta'maluun si xam yéen a ngi koy def. Wa zalikum loola la seen mooy seen njortu gi, zannukum seen njortu gi laa wax badal la, allazi mooy ba nga xam ne zanantum njortu woon ngeen ko bi rabbikum seen borom ardaakum moo leen xalak, xabaru ñaareel la. Fa asbaxtum mujj ngeen minal xaasiriina bokk ci way perte ña. Xam nga kenn ku ne booy def caay-caay ak ngon, bu la nit ñi gisee nga bàyyi ko, boo tëjoo ci sa néeg, ci hôtel wala ci auberge yi wala fu mën a doon, nga ne kenn gisuma, lu la neex def. Waaye fàtte nga ne sa der bi mi ngi lay gis. Der bi nag ne la man maa doon seede boo sóoraale wutoon, tey ma seede la de, maa ci xam dara. Demeet su ko defee nag, kon nit ku nekk buy def dara na ci fuglu Yàlla te fugluwaale ci deram bi. Seex al Islaam Haji Ibrahim daana nettali benn jigéen gu fegu. Mu ne dafa am benn góor gu ñëw sàkku jigéen googa. Jigéen ga nag ku fegu la, aka rafetoon wala aka yelloon suñ jigéen ñëpp roy ci moom. Mu ne ko d'accord naa li ngay sàkku ci man ñi def ko muy lu bon, waaye nag condition bi ma lay tegal daal bu ñu kenn gis. Waaja dem hôtel jël benn chambre, ñoom ñaar rekk ñu tëju. Mu ne ko ay pare pare nga fu mu ni kenn gisuñu? Mu ne ko déedéet, ñaari buntu tëjuwut, foog nga tëj ñaari buntu yi. Buntu bu njëkk bi mooy Yàlla ak ñuy gis. Beneen bi mooy ne yow su ma defee ak yow lu bon nga def kook man, man danaa ko xam, yow nga xam ko, tëjal buntab xam boobu ba pare. Waaja takkaat tubay ja ne tey laay bàyyi lu bon. Kon nit ku nekk sooy def lu bon sóoraale ci Yàlla mi nga xam ne maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalik wala akthara illa huwa maahum ayna ma kaanu. Loolu jar na bàyyi xel. Waaye tamit sóoraale ci awra bi nga koy defee, cër bi ngay moyee Yàlla, bàyyi ci xel ne boo ëllëgee Yàlla dana ko monter appareil bi dëpp ko ko moom mu seede la nga ca def. Ñu seet ne tànk rek am nga ci notu nangam ci bàkkaar, loxo rek am nga ci not ci nangam ci bàkkaar, ci signé loo warta signé, bind ay article yoo xam ne teguwul ci yoon, yàq deru nit ñi, ñàkkaloo nit ñi seen liggéey, lor nit ñi ci sa loxo wala sa bët yi, am nga ci nangami not ci xool lu xooluwut, nopp noona, yeneen nga ci def yëpp. Boo bu paree nag ñu boole not yëpp def ko muy benn téere, ñu jox la ko ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga ne ah, maanaam maa li hadha al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Kon yooyu jar na bàyyi xel de. Waaye yow boo bëggee def ak njombute wala nga bëgg koo wax, bu la nit ñi déggee nga ba ko, su la nit ñi gisee nga bàyyi ko. Yàlla mi nga xam ne foo toll mi ngi lay gis, sóoraale ko ci sa dara. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Te loolu nag feebar la bu bëree bëri. Léegi-léegi sax nit ki bëgg a jëw, balaa jëw moom lay jéggalu Yàlla. Nga Yàlla na ma Yàlla jéggal waaye nangam, xam nga da ngay caaxaan jéggalu ko. Noonu li ñu dal kenn xamul lan la, feebar bi ñu dal kenn xamu ko.
Loo def tamit tabaarakallaahu bu la nit ñi gisee nangam. Léeg-léeg tamit yaa ngi daw ña lay enregistré, bëgg a wax dara lu waxut, ngay xool gaa yi ak seen portable ndax enregistré wuñ la. Ndax daanaka dañoo bëgg a xegg àllaaxira daanaka. Mel ni da nga fiy wax loo xam ne yaa ngi ci sa saal bi wax lu la neex, gaa yi enregistré nañ, nga xëy rek gaa yi dugal ko ci net bi. Nga xëy fees àdduna te yow yëgoo li xew te fekk yaa ngi sa biir néeg. Yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Kon yëpp ay lancement la yu ñu Yàlla filmé yoo xam ne Yàlla ñuy wan lancement bi te yeggaguñ àllaaxira. Léegi nag nit ku nekk am na ay àndandoor yu baax yu koy fàttali lu baax, bu ca dogoo ñu dimbale ko ca. Nit ku nekk am na àndandoor yu bon yu koy digal lu bon, bu ca dogoo ñu dimbale ko ca. Moom lay wax si nii. Nit ku ne xam nga am nga conscience boo xam ne mooy toog ba ci kanam rek ne la waaw, tee ngaa jug julli, tee ngaa jàng alxuraan, tee ngaa seeti sa mbokku diw, tee ngaa dimbale diw, tee ngaa wax nangam ak nangam, te yow gisoo ko sax. Nga sàngu tëdd ci sa lal bi mu la koy wax. Boo ko toppee rek am résultat. Waaye tamit léeg-léeg mu am koo xam ne tamit lam lay wax lu bon la, defal toppanteleeg moom, jaay ko sa diisaayu doole, wan ko ne doo moromam, ngay wan loola topp ko tamit ba mu yàqal la. Moom lay wax si nii. Yàlla ne fa in yasbiroo, fa in yasbiroo, su fekkee muñ nañ, fa naaru safara maswan saxuwaay la lahum ñeexal leen. Wa in yastaatibo, su fekkee dañoo sàkku dellu ci njekk, fa maa hum déet ñoom bil mu'tabiina ngi nekk ci ñu ñuy gërëm. Wa qayadnaa sabab nañ lahum ñeexal leen quranaa ay noon. Fa zayanoo rafetal nañ lahum ñeexal leen maa bayna aydihim li leen féetee kanam, wa maa xalfahum li leen féetee gannaaw. Wa xaqa xëy na alayhim ci ñoom alqawlu baatam mbugal fi umamin ci xeet. Xad xalat yooyu woy nañ min qablihim li leen jiitoo minal jinni ci daala moom jinne wal insi ak nit ñi. Innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ xaasiriin di way perte. Yàlla nee na ñu nekk bu ma leen joxee àndandoor yu bon rek ñu topp leen ca lu bon la, ca la ñuy nekk ba mujj alku. Su ko defee tamit ñi leen rafetal ne dekki amut, toppal leen li seen kanam ne leen bànneexu leen, su ngeen ko defut tamit da ngeen di perte. Ca loolu la ñuy nekk ba bu ëllëgee buñ deexee ñi perte. Aaya ji nag mi ngi wax bu yonent bi doon jàng alquran, muy aaya yu am solo yi. Yéeféer dañuy wax ne coow leen waaye ndax seen kàddu yi gën a kawe kàddoom ba li muy wax bu ko kenn dégg. Loolu du jeex de, mi ngi fi léegi. Léeg-léeg nga bëgg a def lu baax, gaa yi dëpp la baaful yi rek muy kundum kundum ngi, doo dégg dara. Doo mën a jàkka yi boo ne allahu akbar doo dégg yuuxu yi. Bu victoire amee ca bëre ba tabaarakallaahu nga dégg yuuxu yi ca jàkka ya, ñay julli duñ xam nañuy def yuuxu yooyu, xam nga baaxut, musiba la. Naka noonu tamit nga bëgg a def dara, misig yi jolli, yuuxu ya mënoo dégg dara. Yàlla loolu tamit lañ daan def yonantu bi. Bu yonantu bi daan jàng alxuraan ñu ne dëpp leen ko seen baaful yi ba bu kenn dégg dara, ndax kii ku ko déglu da nga ko gëm, te buñ ko gëmee rek dëgg tasaaroo, te ñun bëgguñ dëgg tasaaroo. Kon xam na ñoo xam ne tamit boo lu baax soo ko waxee arrangé wut leen, faaw ñu seet nuñ lay mën a noppiloo rek, mënuñ ca dara. Moom lay wax si nii. Mu ne waqaala wax na lazina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ, laa tasma'u bu leen déglu li haadha alquran ñee jël alquran, wal xaw coow leen fii ca moom, la'allakum mbastale yéen taxlibuuna ngeen not ko ci kàddu. Yàlla ne fa la nufiqannahum wallahi danañu mosal leen, danañu mosal la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ azaban mbugal shaddan mu tar, wala najziyannahum wallahi danañu fay leen aswa allazi gën cay boni jëf ja nga xam ne kaanoon ne ko yaamaloon di ko jëf. Dalika loolu jazaau a'daa illaahi mooy fay ak noonu Yàlla yi. Fay ak noonu Yàlla yi nag anaaru safara laa wax, at fu bayaan la. Lawum aji nekk la ñeexal leen fiyaa ca safara daalul xuldi kër ak béel muy kër ak sax. Jazaan muy fay ak fay bi maa kaanu sababu la nga xam nekkoon nañ yajhaduun di ko weddi bi ayatinaa suñ kawteef yi. Ñi nga xam ne tamit boo yëkkatee kàddu gu baax du leen arrangé, ñu ne nañ ko éliminer wala nañ seet kàddu gi bu mu yëkkatiku. Yàlla nee na danaa leen mbusal mbugal mu tar, mooy lu bon lañ doon def danaa leen fay payoor ak mbugal mu gën a tar lu bon lañ daan def. Waaye na mut ci ne la gën a bon laa leen di fay, kon lañ gën a bon duñ ko fay di na mut ca loola, waaye dafa ne lu bon luñ def danaa leen ko fayee payoor gu gën a bon loola ñu doon def. Muy lu bon la ak luñ gën a bon lépp ñoo ci xem nag. Su ko defee nag loolu mooy seen fay, seen fay mooy safara. Lii nag mooy ku dugg safara rek saalik, waxoon naa la ko. Waa safara buñ duggee safara ëllëg métit wa dañuy mujj ne ñaar rek ñoo ñu fi indi, jinne ak nit. Nit ki ñu fi indi mooy Xaabil, mooy ki njëkk a yoonal rey ci kaw suuf, moo njëkk a def lu bon. Ku defati lu bon moom ngay roy. Bu ku bon ki nag mooy Iblis, mooy ki njëkk a yoonal weddi Yàlla ak bokkaale. Kon kuy bokkaale moom te toppam tànkam ya ngay topp. Ñu ne yow Yàlla ñaar ñii xiir ñu ci lu bon, muy Xaabil mi doomu Aadama Ak Iblis nag ñu leen indil, ñu dëggate leen, ñu nekk ca fa gën a suufe ci safara. Ndax kat safara darakaat la, fu gën a jege suuf moo gën a métti. Aljana darajaat la, fu gën a kawe moo gën a neex. Moom lay wax si nii. Wa qaala, wax na lazina ña nga xam ne kafa ñu ne: rabbana, yow suñ borom, arina, wan ñu, lazayni, ñaar ñi nga xam ne abdallah naa ñooñu sànk, minal jinni, ci laala moom jinne la, wal insi ak nit, te mooy Qaabil ak Iblis. Naj'aluhuma, ñi def leen, taxta aqdaamina, suñu ron ndëggu yi, li yakuna, ngir nañ mujj ñoom ñaar, minal asfalina, ci ña gën a suufe. Waaye ñaar ñi ñooñu toroxal. Moo tax ba bay àddunay tukkee, ku rayeti nit di agresseur ak noo ko mën a rayee, moom Qaabil am na ci sa ray gi bàkkaar te du wàññi ci bàkkaaram ba dara. Mooy ki njëkk a rey nit. Moo taxoon keroog commencement wu tafsir ba ma waxoon la ne la boo nekkee yarkat, nekk jàngalekat, sa doom yi nga sonn ki ñoom, fayal leen ñuy jàng, nga teg leen ci yoon ba sonn, Yàlla nattu la ci am ñu bon. Waaw, muñee ko aadama rek ci Qaabil, li muy baaxle baaxle, am na ku mbonle, am na doom joo xam ne agresseur la woon, te li muy mën a mën a yar mënu ca dara. Loo mën a mën a yar, mën a baax, yonentu Yàlla Noox moo la dàq yar, amoon na doom ju mënulu dara muy Kanaan, kon muñee ko ko. Soo amee jabar ju doy waar, fu ne jaar nga ak moom, muñee ko tamit waahilatu ak waaxilatu, kii di soxnaay Noox, kii di soxnaay Luut. Sooy jëkkër nag, jabar nga am jëkkër ju bon, mënoo ca dara, muñee ko Asiyatu, jëkkëram a gënoon a bon ci kaw suuf muy Firawna, mënulu ko dara. Kon kenn ku ne Yàlla ak ñu am kum ñu nattale ca loola. Kon nag ku dugg safara ëllëg da nga ne: andi leen ma Qaabil, andi leen ma Iblis, ma dëggate ko, ndax tey seen yoon wañ yoonal laa topp tey ba may xeg si fii nii. Kon nag teg leen foofu seen baaraam ba Yàlla indiwaat ñu fi ci kartanal Yàlla. Yaakaar naa 29 aaya lay doon ci suratu Fusilat. Bu ñu fi ñëwaatee nag jàng inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, aaya ju ama am solo la. Bu Yàlla nañu fi Yàlla indiwaat suba ci waxtu wi ci kartanam ak ci sañ-sañam. Ñu ngi gis ci.